Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Laayante Biir TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Seen émission bi ñu tuddee Xisasu Anbiya ak seen mbokk Cheikh Aboubacar Mbaye Sylla, incha Allah ci kanam tuuti. Kon seen émission Xisasu Anbiya ak Oustaz Mbaye Babacar Diop, incha Allah ci kanam tuuti. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Loolu ñu bëgg ñoo ak yéen ak jotaay bu bees, te mooy Qisasul Anbiya, mooy nettali yenente yi. Yàlla ne: faqsusil qisasa laallahum yatafakkaruun. Nee na nettalil xew-xew yi ngir nit ñi daal di ci mën a xalaat. Borom bi subhanahu wa taala ne: laqad kaana fi qisasihim ibratun li ulil absar. Nekk na ci seen jaar-jaar ñoom yenente yi ab waar ñeel ñi nga xam ne dañuy xelu, wala ñeel ñi nga xam ne dañu amee gis-gis. Ginnaaw ba loolu wéy na. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Noo ngi sant Borom bi subhanahu wa taala, di julli ci sunu yonente Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaanal jàmm, xéewal Yàlla Borom bi subhanahu wa taala def ko ci moom. Ginnaaw ba loolu wee, noo ngi nuyu mbokk yépp, di leen ziyaara, di nuyu waa seen bii di Laayante Biir TV, di sàkku ci mbokk yi rek ñu daal di abonné wu ci li nga xam ne moom mooy groupe bi, mooy ñu bës ci li nga xam ne mooy kolos bi ngir nombre yi daal di gën a bari. Ginnaaw loolu ñu bëgg ñoo ak yéen ak jotaay bu bees, te mooy Qisasul Anbiya, mooy nettali yenente yi. Yàlla ne: faqsusil qisasa laallahum yatafakkaruun. Nee na nettalil xew-xew yi ngir nit ñi daal di ci mën a xalaat. Borom bi subhanahu wa taala ne: laqad kaana fi qisasihim ibratun li ulil absar. Nekk na ci seen jaar-jaar ñoom yenente yi ab waar ñeel ñi nga xam ne dañuy xelu, wala ñeel ñi nga xam ne dañoo amee gis-gis. Ginnaaw ba loolu wéy nag, tey jii ki ñu bëgg a jël moom mooy sunu maam Aadama alayhi salaam. Xam ngeen ne Borom bi subhaanahu wa taala moo bind asamaan ak suuf, bind montagne yeeg garab yeeg lépp, Borom bi subhaanahu wa taala moo ko sàkk. Ba nga xamee ne nag Yàlla nam na bind ki nga xam ne mooy maam Aadama, dafa am ak jotaay ak ñi nga xam ne ñoom ñooy malaaka yi. Te jamono joojee malaaka yi ñoo fi nekkoon, waaye nag Iblis mu ngi nekkoon ci biir malaaka yi, te ab jinne la. Yàlla daal di taaj malaaka yi ne leen: inni jaailun fil ardi xalifa. Man kat damay def ci kaw suuf ab xalifa, koo xam ne moo fay nekk xalifa. Loolee nag malaaka yi dañ ci yéemu woon lool nag. Yéemoon na malaaka yi, Yàlla naka lay wàcce ci kaw suuf koo xam ne mooy nekk xalifaam. Malaaka yi daal di wax Yàlla: atajal Malaaka yi daal di wax Yàlla: atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Ndax Yàlla da ngay def ci kaw suuf koo xam ne day yàq kaw suuf ba pare di tuur deret ci kaw suuf, ndax kooku ngay def ci kaw suuf? Yàlla nag xamal malaaka yi ne: man kat xam naa loo xam ne xamoo leen ko. Dëgg-dëgg Yàlla xam na loo xam ne malaaka yi xamuñ ko. Moo tax Yàlla ne: inni a'lamu ma la ta'lamun. Man de xam naa loo xam ne xamoo leen ko. Yàlla daal di yónni ab malaaka ne ko: demal tibbal ma ci suuf yi yépp. Malaaka bi dem daal di tibb indil Yàlla. Am na ñu ne sax malakal mawti la, loolu moo tax ñu jox ko pour mu war a rey doomu aadama. Mu daal di jël tibb suuf su weex.
Tibb suuf su xonk, waaye daal di tibb li nga xam ne mooy suuf su ñuul. Loolu moo tax doomu aadama yi da ngay fekk ci ñoom ñoo xam ne dañoo xees, nga fekk ci ñoom ñoo xam ne dañoo ñuul, waaye nga fekk ci ñoom ñoo xam ne dañoo weex. Kazalik ni mu amee ci suuf si suuf su baax, amee ko suuf su dëgër, amee ko suuf su nooy, noonee la amee ci doomu aadama yi ñoo xam ne dañoo dëgër, am ñoo xam ne dañoo nooy, am ñoo xam ne dañoo baax. Ndax day delluwaat ci li nga xam ne moom mooy suuf si. Ginnaaw ga nag borom subhanahu wa taala daal di bind aadama, mu bàyyi ko ab diir nag. Malaaka yi yéemu woon nañ ci benn objet boo xam ne dañ ko bind rek teg ko, amul ruux, amul dara. Loolu dafa yéemoon malaaka yi ak aadama nu mu guddee, ndax borom xam-xam yi nee nañu aadama dem na ci li nga xam ne mooy sittina zira, mooy 60 mètres ci ab guddaay. Iblis nag da doon toog di xalaat, di settantal, xel bi di ko nax ci ak mbon ak rëy boo xam ne nekk na ci moom, waaye dafa yéemu woon. Ndax Iblis Yàlla ci boppam moo ko bindee ci li nga xam ne moom mooy safara. Loolu moo tax jinne yi ñu ngi leen bindee ci li nga xam ne moom mooy safara. Iblis nag da doon jaamu borom bi subhaanahu wa taala. Iblis jaamuk Yàlla la woon boo xam ne da doon jaamu Yàlla ànd kook malaaka yi, ndax malaaka yi ñu ngi leen bindee ci li nga xam ne moom mooy leer. Loolu moo tax jinne yi ñu ngi leen bindee ci li nga xam ne moom mooy safara. Iblis nag da doon jaamu borom bi subhaanahu wa taala. Iblis jaamuk Yàlla la woon boo xam ne da doon jaamu Yàlla ànd kook malaaka yi, ndax malaaka yi ñu ngi leen bindee ci li nga xam ne moom mooy leer. Waaye nag Iblis nekkul woon ak malaaka, bal kaana jinn, moom jinn la woon. Iblis da doon ñëw di jege si ki nga xam ne mooy bind boobu, mooy cadre boobu Yàlla def rek ca amul ruux amul dara, muy maam aadam teg ko ci noonu objet boobu. Iblis dafa doon ñëw di ko jige, di xool loo xam ne amul, waaye nag du doon waru nag ci mbir mi, waaye doon ci yéemu lool moom ki nga xam ne moom mooy Iblis. Mbir mi jaaxaloon ko lool, Yàlla naka lay bindee lii rek bàyyi ko nii. Bu leen fàtte wax naa leen ci ginnaaw, Yàlla waxoon na malaaka yi ne man Yàlla xam naa loo xam ne xamoo leen ko. Kon Iblis Yàlla xam na loo xam ne Iblis xamu ko. Waaye nag Iblis mbokk yi fan lay mujjee ki nga xam ne mooy maam Aadama. Kadalik Yàlla ci boppam nag fan lay mujjeeg malaaka yi, ndax waxoon na malaaka yi man xam naa loo xam ne xamoo leen ko. Kon lii mooy bi Yàlla dooree bind doomu aadama. Kon doomu aadama am na jamono joo xam ne doomu aadama amul woon, Yàlla rek a fi nekkoon ak ñi nga xam ne sàkkoon na leen ci ay mbindeefam. Suñu bind bii di ñëw nag mooy ki nga xam ne mooy Iblis naka la mujjeeg aadama, kadaalik malaaka yi naka lañu mujjeeg Yàlla. Su loolu nag ci la ñuy xam maam aadama naka la Yàlla defee ci moom ak ruux ba mu nekk loo xam ne mu ngi dund. Ku ñu topp suñu bind bii di ñëw insha allah di nga ci am lu leer. Hada wa sallallahu nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.